Actuellement problème bi nan la demee ak lan moo xew exactement?
Xam nga, problème phosphate boobu lu sérieux la. En 2016, Ama Afrique dafa ñëw Fuuta. Xam na ne zone Fuuta bi dafa am phosphate. Ama Afrique di wut permis de prospection, maanaam permis pour xool phosphate bi. Bi mu ñëwee, li mu njëkk a def, xam na ne population bi bañ. Ama Afrique dem gis Farba Ngom maire, ne ko ñun kat dañ nañu bu ñu ñëwee di exploiter phosphate bi, dañuy 40 % yi doomi sénégalais moo koy jënd, mais yow Farba Ngom mën nañ laa may 16 % yi pour nga waxal ñu population bañ nangu ñu may la 16 % yi. May laa wax de la ñu wax Farba. Farba ne leen man affaire phosphate xaw ma ci dara, woo ay expert ak ay avocats, ñëpp ñu toog, ñu expliquer ko ak périmètre bi phosphate bi war a laal. Waa dëkk bi xam ne bu ñu ko defee waa dëkk yi dañuy tuxu. Waa dëkk bi ne ñoom bëgguñu phosphate. Ñu demaat ba mu yàgg, ñu ñëw proposé waat Farba Ngom 20 %, maanaam 40 % yi doomi Sénégal war a jënd, maanaam dañuy may Farba Ngom ak sëtam ñu moom ko ci phosphate bi à vie. Ama Afrique loolu la proposé Farba Ngom. May Mansour Bousso mi ñu wax dafa jënd 40 %. 40 % yi mu jënd, 20 % yi Ama Afrique da ko mayoon Farba Ngom, mu bañ, parce que Farba Ngom du naat deret waa Fuuta. Léegi aji Farba Ngom bañ loolu, permis boobu nekk fa ba permis bi expiré. Léegi bi ñu ñëwaatee 2024, Ousmane Sonko falu ak waa Pastef, Mansour Bousso moom dem dugg ba ñu defaat beneen permis bu ñu defaat ci 2024 bi pour dem exploiter phosphate bi. Ay doomi bàyyi mu fa nekk, ay doomi ndeyam, ay doomi bàyyam sax dëkkuñu fa, parce que moom dëkkul Agnam, Golley lu dëkk, dëkkul sax Agnam, waa Golley la, yaayam moo dëkk Agnam. Amul ngese jéeri, amul ngese Waalo, man amul toolu jéeri, amul toolu Waalo. Benn ñaar, boo ñëwee di ab dëkk kay, boo leen di indil projet aji, da ngay dajale chef de village yi, ne leen yéen chef de village yi, am naa projet bii, dañ koy indi ci dëkk bi. Dajale borom tool yi, ne leen seen tool yii ngeen moomoon donn ko ci seen i maam, dañ ko war a exploiter. Ñëw ne conseil municipal bi yéen a war a délibérer, maire yaa war a délibérer suuf si, waxtaan du jiitu lool. Mais da ngay xëy rek gàddu sa machine dugg ci àllub jàmbur, toog fa, nit ñi xamuñu da ngay seet, xamuñu da ngay exploiter. Mu indi coow bañ jàpp ci ñetti xale, tëj leen ci biir kaso bi. Farba Ngom nag yoonam newu ci moom, daf ne maire de la ville la, affaire bi ci commune am la amee. Moom bañ ko bëggee exploiter, mayoon ko ci 20 % may. Te xam na ne Farba bu bëggoon mën nañ ko may 20 %, mu jëndaat beneen 20 % muy 40 %. Mais daf ne phosphate bi amul njariñ bi askan bi njariñ. Te Macky Sall dafa indi woon beneen projet bi ñu nee phosphate bi du fa am. Macky Sall dafa ne leen kon délibéré leen 1000 hectares, ma indil leen autoroute de l'eau, ngeen def ko zone de maraîchage. Mooy projet 154 milliards bi nga doon dégg. Macky Sall, Diomaye Faye demoon Kaolack ba des ba génne woon projet bu doon desaler ndox mi à 40 milliards, ba waa Pastef génn naan Macky Sall tyran la, ndax projet bi 154 milliards la te Diomaye lancé na ko muy 4 milliards. Ba ma génne leen, bàyyi leen fen, doo leen wax dëgg, boo leen gisee document doo leen ko lire. Malgré Pastef ñi jàngul ñooy dem ñooy ubale plateau yi di wax. May leen projet bi 154 milliards la, 40 milliards yi moo dem ci desele suufu Kaolack bi pour ñu mën faa bay, mais 114 milliards yi moo jëlee Lac de Guiers bi, jëlee ko benn autoroute de l'eau pour yóbbu ko Ranérou. Autoroute de l'eau boobu mu ngi jaar ci biir 1000 hectares yi nga xam ne fa la ñu war a defoon. Macky Sall bu ñu paree nañu fa def industrie nag yi, bu ñu amee ñax bu ñu lekk dañuy suur, ñu def fa industrie de transformation viande ak industrie de transformation laitière. Mais foofu bu amee ndox, àll boobu dafay nangu lépp, ñu defal fa industrie de transformation produits halieutiques yi nga xam dañuy génnee foofu. Macky Sall lii la waxoon bi mu da bi waa dëkk bi dàqawulee ne bay lañ bëgg. Léegi comme Farba Ngom génn na, mënuñu koo gañee Agnam, Farba génn kaso, ñu ne nañ puusaat problème phosphate bi pour Farba Ngom bañ a am jàmm. Mais Farba li mu leen wax dafa leer, moom il est derrière de sa population. Saa yu population bi d'accord na ñoom nangu nañoo tuxu. Xanaa yow aji ab dëkk bu fekkee da nga ko war a ñëw tuxal, ay armeelam tuxu, waa dëkk ba tuxu, nga war leen a jël yóbbuwaat leen ci beneen dëkk, ñu amoon suuf ami tool di ko bay. Xanaa kay boo leen di jël di leen décourager, da nga waxtaan ak ñoom: dama leen di jël, dama leen di yóbbu.
Vraiment.
Waaye su ma leen yóbbu fa ma leen di sancal, dinaa leen jëndal suuf, jëndal leen i tool.
Normalement.
Li ngeen amoon ma delloo leen ko. Mais kaay ma nangoo sa suuf, exploité ko, lekk sama xaalis, yow ma jël la sànni ji la ba sama maam bi deew bi deewoon ne ci armée la ñuy suul, summi bàmmeelam sànni ji yax ya.
Ah là.
Ah, mais c'est grave. Léegi nag amuñu lu ñuy def. Yow nga dëkk ci dëkk bi, doon doomu dëkk bi, Ama Afrique dem signer convention ak gendarmerie ne kii dem di def permis de prospection di xooli tooli jàmbur yu moomul, yéen gendarmerie dem leen ngeen sécuriser ko. Léegi gendarmerie bu ko sécuriser, askan bi moom seen tool yi ku leen sécuriser? Man dama defe ne gendarmerie du fi nekk pour benn société, gendarmerie dafay nekk pour aw askan. Mais li ñuy déplorer keroog, mais mënuñu woon xam ne réew Ama Afrique ndekete mën na signer convention ak gendarmerie, gendarmerie dem sécuriser Ama Afrique bañ a sécuriser wu askanam moom. Malgré gouverneur bi mu ko déggee def nañ réunion, même le ministre de mine, son directeur général bi yore structure de mine yi ñëw na ne bi fa Ama Afrique di ñëw ñoom yëguñu ko.
Ah bon?
Réunion, maa ngi toog.
Kon moo fa indi Ama Afrique kon?
Maanaam benn homme d'affaires.
Mooy kan?
Mansour Bousso mooy mandataire Ama Afrique. Ñoom ñoo ñëw indi seeni police ak gendarmerie pour jaay doole askan waa Agnam.
Moom kan moo ko fa yebal ak kan moo ko jox autorisation?
Mais xam nga dañ leen defalaal permis de prospection, mooy permis ñëw xool. Mais toolu jàmbur boo fa ñëw di xool, doo tàggu borom ba pare.
Normalement.
Ah, kër jàmbur mën nga cee ñëw dugg rek, ubbi buntu kër jàmbur, dugg fa loo ko neex, naan man dañ maa jox permis pour ma ñëw xool sa kër. Balaa ngaa dugg kër jàmbur, da ngay laajte d'abord ba pare. Ay nijaayam ak i doomi bàjjanam ñoo moom, ay nijaayam ak i mbokkam ñoo ñi mu tëj ci kaso bi fee, ay mbokkam lañ, ku ci deewoon day dem jaale ci. Te moom moo tax Ama Afrique ñu dem jël ay doomi Agnam tëj leen ci biir kaso bi, te jël seeni tool yi maam di ko nangu ci force. Ñu taxaw ne noo du ci dal, ñu jàpp leen, dem leen yóbbu leen ci biir kaso bi, tëj leen. Bi ñu demee, manifestation bi am keroog, ñëpp gis nañ ko. C'est la population des Agnam qui sort dit non à la exploitation de notre phosphate. Farba nag nee na moom maire la, dëkk bi nanguwuñ ñu exploité ko, mais li war mooy Ama Afrique ñëw toog ak chef de village yi, toog ak bàjjenu gox yi, toog ak conseil national de la jeunesse, toog ak conseil municipal, toog ak maire, ñu waxtaanee lañ ne. Farba bi ñu ko njëkkee, Ama Afrique ñëwee njëkk ko proposé affaire phosphate, Farba daf na leen: bu fekkente ne da ngeen a mën a exploiter phosphate ba askan bi d'accord ko, am naa centre formation professionnelle, da ngeen may formel 500 jeunes ci exploitation ak transformation ci centrale bi, indi fa ay ingénieurs ak i professeurs yuy jàngal xale yi exploitation ak transformation, parce que dañ fay exploiter, transformer ko. Da ngeen may jëlal 200 jeunes ci étudiants université yi ne ci région bi, ñu dem jàngi ji bitim réew ci grande industrie de transformation de phosphate du monde, ba nga xam ne main d'œuvre qualifiée laay am. Maanaam main d'œuvre qualifiée, maanaam bu ñëwee doomi dëkk bi di liggéey ci phosphate bi, day fekk balaa ñu koy xalaat di ko saytam, ñooñu seen formation dina jeex. Ba bu ñu ñëwee, damay am ay grands ingénieurs de transformation ak grands ingénieurs d'implantation, sa sëfoor yeeg ñëpp, ba lu mu gàtt gàtt ma mën cee am 1000 d'emploi. Deuxième fois, phosphate ci monde bi kenn exploité ko en ciel ouvert, da ngeen koy muur, fermer ko, ñu jël ay souterrain génnee ji fu sori phosphate bi, nga xam ne pollution bi du ñëw ci dëkk bi, parce que phosphate bu naawee day rey ñax, rey alam, rey jur, même bu duggee ci dex day rey jën yi ne ci biir dex gi. Kon dernière exploitation du monde, loolu dafay am. Mu leen ba leen pare, responsable sociétal d'entreprise, ñaata case de santé ngeen ñuy defal ak centre de santé? Ñaata linéaire tali ngeen ñuy defal? Ñaata case de santé ngeen ñuy defal? Fi ngeen jël dañ fa doon bay, ñaata champ agricole ngeen ñuy defal pour ñu defa bayaat? Parce que li ñu doon amee suñu économie, yéen a ko jël. Ñaareel ba, suuf si ñun ñoo ko moom, ñaata la ci pourcentage borom suuf yi di am? Mais ñaata la ci commune bi di am? Mais ñaata la ci Sénégal di am? Waxtaan woowu koy aji mooy jiitu ba pare. Ñu waxtaan ba déggoo ci kàddu. Suñu waxtaanee ba déggoo ci kàddu, population bi nangu, xayrul. Bu population bi nangul, nga xam ne population bi nangul. Mais ñu xëy rek bëgg a jël dualité, kuñ dualité rek Farba Ngom à Agnam, moom commune am laa wax. Chef de village am bi nga xam ne àndul ak moom ci phosphate bi di Lamine Kane, indi na projet ba demul France la jógee, indi projet laa wax de 300 millions. Farba Ngom moo joxe apport 10 millions, mo Mansour beneen homme d'affaires nga fa, Mama Seck joxe apport 10 millions, waa dëkk bi cotisé waat ba mat 40 millions. Ba ki dem, Farba Ngom moo dem jël benn fonds ci wote budget, ci budget bi génnee ci 50 millions pour compléter ko 90 millions yi pour benn projet ñëw dëkk bi nga xam ne yaay Mansour Bousso fa la dugg, ñuy tabax case de santé ma la doon wax, ñu war ko faa tabax, ak lii ak centre référence boobu, ak lycée excellence boobu. Maanaam financement boobu, Farba Ngom ak waa dëkk bi ak Mouma Seck ñoo ko indi ci dëkk boobu, man ñoo ko indi ci dëkk boobu. Te dëkk bi nga xam ne moom fa lay exploité phosphate, Farba Ngom tabax na fa hôpital bu 40 mille, bu 4 milliards 400 millions. Dëkk boobu mu nga xam ne moom la dëkk moom, Farba Ngom tabax na fa centre formation professionnelle. Dëkk boobu nga xam ne moom la dëkk, Farba Ngom tabax na fa benn brigade gendarmerie boo xam ne moo ko tabax ci xaalisu boppam. Dëkk boobu nga xam ne fa la dëkk, Farba Ngom tabaxalaat na ko moom deuxième forage bu dend ak forage am ba dëkkam am capacité de d'eau. Dëkk boobu nga xam ne moom fa la dëkk, Farba Ngom defar na fa collège, defaat fa lycée. Dëkk boobu nga xam ne fa la dëkk, Farba Ngom tabaxal na ko jumaa bu 600 millions ci fenêtre kër way juróom nga xam ne moom fa lay jullee. Dëkk boobu nga xam ne fa la dëkk, Farba Ngom jëlal na ko 800 personnes. Moom mu ngi ñuy wax 200 d'emploi, moom dëkk bi mu dëkk rek, Farba Ngom jëlal na ko 800 personnes yuy liggéey. Kon bu dee problème d'emploi, amuñu problème. Farba Ngom instant yi investissement sur agricole lañ dem yóbbu fa ay techniciens yoo xam ne dinañ irriguer suuf bañ dafa dañ doon defar ay forage, di defar ay lac pour.
Pour commencer di irriguer suuf yi nga xam dañ ko am pour continuer di fa bay. Mu ngi projeté ay projets yoo xam ne dañuy defar ay chambre de stockage yoo xam ne day téye li ñuy bay, mais mu ngi projeté ay centre, ay parc industriel yoo xam ne dañuy transformer li nga xam ne moom la ñu war a bay ci zone boobu quoi. Kon jàpp naa ne benn bras de fer la ñu bëgg entre luy déstabiliser Farba Ngom dans sa commune, parce que dañ ko bëgg a déstabiliser quoi. Maanaam nga moom benn région depuis 2009 ba léegi téye ko politique, kenn mën laa gagné. Farba Ngom génn, mbooloo mi ko gàttanu, ñu tuumaal ko ci 125 milliards, daw du ci dëgg. Léegi Farba Ngom génn, ñu ne kon gëm génn na, bu askanam amul jàmm du am jàmm, ndax Farba daa bëgg askanam. Kon léegi nañ utiliser Mansour Bousso ak waa Ama Afrique pour ñu dem di yëngal Agnam pour Farba Ngom bañ a am jàmm. Mais loolu c'est peine perdue. Dégg naa bëgg démb nag ñu naan 41 association malfaiteur mooy ñoo xam ne mosuñu amal njariñ Agnam, ay intellectuels yoo xam ne tekkiwuñ dara Agnam, dañoo deew.
Mooy ñan?
Dafa am ñoo xam ne dañoo dem signé ne ñoom dañuy soutenir mooy noonu Farba yi, maanaam ñi nga xam ne am politique dañoo bokkoon ak Farba APR. Farba Ngom duma leen ba tekkeetuñ dara ci département bi. Ñu génn APR dem coal dem ci Pastef, Farba Ngom duma leen ci élection législative yi passé. Ñu dem ba seen i commune ñemeetuñ faa ñëw, maanaam ñemeetuñoo ñëw seen i commune ñoom, ndax Pastef moom kenn du ko laal Fuuta. Boo ko bokkee doon responsable, boo ñëwee sa kër, boo toggee añ sax kenn du ko lekk si. Léegi bi ñu gisee problème Ama Afrique bi am na, ñoom ñu dem def ne dañoo signé, dañoo dem ànd ji ak Mansour Bousso, te amuñu fa toolu jéeri, amuñu fa toolu waalo, maanaam bëgg tur, maanaam ñoom dañoo jël Mansour Bousso utiliser ko escalier. Dañoo deewoon politiquement pour ñoom ñu soulever politiquement. Maanaam ñi xeexaloon Farba Ngom politique ci biir région de Matam, nga xam ne tekkeetuñ dara ci askan bi, amaluñ njëriñ askan bi, social luñ, kenn du leen tuddee gàmmu, kenn du leen tuddee ngénte, kenn du leen tuddee final, kenn du leen tuddee dara, parce que tekkiwuñ dara ci Fuuta. Ñoo dajaloo ne 41 personnes lañ ne ñoom dañuy dem soutenir Mansour Bousso quoi, parce que léegi deewoon nañ politiquement, parce que dem nañ transhumé Pastef, Ousmane Sonko considéré wu leen, tekkiwuñ dara, amuñu sax photo ak Ousmane Sonko, ñàkk nañ seen place ci APR. Ñu xëy ne léegi comme ñun dañu war a exister politiquement, ñu duñu tudd suñu tur, léegi nañ dem dugg ci combat Mansour Bousso bi nag, comme ça bu ñu tuddee affaire Ama Afrique tudd ñu, comme ça ñu amaale waat ci tur quoi. Mais Dañoo trompé di combat, seen combat dañ ko trompé.
ci affaire bi.
Di wax ne askanu Sénégal ak sénégalais yi ñuy dégg, Farba Ngom neewul phosphate bu mu am, neewul kenn du exploité phosphate. Aw askanam ñoo ne seeni dëkk kenn du leen tuxal jële leen fa ci jaay leen doole. Ñu ne seen exploité seen phosphate kenn doo ko exploité. Farba Ngom ne leen man d'accord naa loolu, mais bàyyi leen Ama Afrique ak ñi ñëw ñu toog waxtaan. Boo leen di bañ, ngeen bañ ko ci waxtaan, ngeen indi ay boromi xam-xam yi technicien, bañ ko waxtaan. Léegi nag sama askan ñoo ma fal maire, ma war leen a sàmm. Suñu àndee bañ dara, man Farba Ngom dama leen koy bañ le bañ ànd nangu mbaa ñu ànd bañ. Léegi nag ñoom dañ bëgg indi dualité entre Mansour Bousso ak Ousmane ak Macky Sall. Mansour Bousso amul benn emploi bu mu créé ci biir Agnam, daraam newu fa. Këram sax, kër ga fa nekk, amu fa jabar, amu fa doom, amu fa tus, daraam newul ci dëkk ba. Yow un quelqu'un boo xam ne bu ñuy def pollution bi gën ci façade bi su rey waa Agnam, naanoo ci ndox mi, tëddoo fa, fanaanoo fa, benn jaar ba jaar la fay ñëw, wala gàmmu mu ñëw gàmmu si, bu paree dem na ci yoonam new fa, ku dee du jaale si yoonam nekk da new ci. Kooku nan lay ñëwee ne day bëggul dëkk bi? Ba mu amee usine boisson di ko installé, installé wu ko Fuuta, Dakar gii la ko installé. Bi ma ko laajee ñaata emploi nga créé pour waa Fuuta ñuy liggéey, wala ñaata nga defal formation doom Fuuta ñuy liggéey, ba léegi mënuñu maa indil benn chiffre ne ñu ñëw ci liggéey. Léegi nag man tool yi muy jël, samay doom, man sama jabar, sama première femme bi ma nekkaloon, Fuuta laa ko takkee. Sama taaw am na bag ba ki démb, yaayam Fuuta la dëkk, baayam dafa am ay tool ca Waalo ba, suuf si ñuy nangu, sama doom yi seeni suuf ci lañ bokk, sama bakkan laa ci teg. Sama taaw Maman Ndiaye, papa seen wàllu maam ca jéeri ba moom la Mansour Bousso bëgg a nangu. Te man maa ngi moom a yem ci Agnam. Damay wax ñu ne ma Ablaye Ndiaye dëkk ko Agnam, man ne ko maa ngi yow fi yow dëkk, sa yaayee dëkk Agnam, man sama jabar a dëkk Agnam, samay doom yii yaa ngi ñoom a yem ci Agnam, seen yaayee dëkk Agnam, maa ngi yow yem ci suuf si rek, góole la nga dëkk, dëkkoo Agnam. Man it damaa dëkk Dakar, dem Agnam takk fa jabar, samay doom niñ fa amee seen wàllu nijaay, seen wàllu kër maam bu jigéen, ni fa Mansour Bousso amee wàllu kër maam bu jigéen, samay doom noonu lañ fa amee wàllu kër maam. Samay doom nag lañ moom loolu la Mansour Bousso waa Ama Afrique dem, parce que man papam daana seen barabu Thierno Coyri ki sañ ci dëkk bi sax ab armée lam nga xam ne moo leen sañ, seen maam bi gën a mag ci la ñuy tuxal la bokk quoi. Maanaam alali Sénégal jaral na leen naan deretu askan waa Fuuta, jaay waa askanu Fuuta doole, jàpp leen, tëj leen ci biir kaso bi, ba pare exploité phosphate bi ci biir force. Ndax jàpp jot nañ cee jàpp ay nit, yóbbu leen ci biir kaso bi, yóbbu leen institution. Defe naa ñooñu yóbbu institution, ku ci génnoon àdduna moom daa war a dem jaale ji ko, parce que néegu ndeyam la.
Merci beaucoup.
Boo dokkee ci dëkk da ngay nekk di waxtaan, da ngay dem waxtaan ak nit ñi.
Waaw, jërëjëf Ndiaye. Justement, on termine.